Jëwriñ bi yor wàllum énergie, Birame Souleye Diop, en tout cas mu indi ay leeral ci yenn ci ay contrat yoo xam ni ay licenciement sax yu ñu daal di nemmeeku. Ñu gis ni peut-être ñenn ñi ñu ngi commencé di attaqué wu contre ñi nga xamante ni ñoom ñoo def lu ni mel, te moom indi na li nga xamante ni moom mooy ay leeram, moom ni mu ko defee wala ñeneen ak ñeneen ni ñu ko defee, moo xam gis nañu port également ak feneen ak feneen, ngir mën a def lépp li nga xamante ni moom mooy yoon ba ñi nga xamante ni dañ leen a jëloon ci lu dul yoon ñu leen fi teggi. Est-ce que aussi ñoom ñi ñu licencié du ñu comprendre que ni anam gi ñu leen jëlee amaana moom moo jaarul yoon ba tax ñu daal leen fay jëlee?
Non, non seulement anam gi jaarul yoon sax, mais nit ki yàgg nañu ko recruter ci anam boo xam ne jamono ju ñu koy recruter, xëy na soxla wuñu ko woon jamono jooju. Mais wala mu nekk recrutement boo xam ne xëy na defoon nañu ko ci connaissance, wala defoon pexe mu dugg fa. Mais après le recrutement, mu wane fa ay compétences ak capacités yu ko permettre mu des ci entreprise boobu, wala ci société boobu, wala ci ministère boobu, wala ci direction boobu, wala administration boobu. Parce que question de compétence la ak def résultat ci li ngay def. Mais Khalifa, loolu du gouvernement donc. Parmi nous, képp koo gis ci àdduna mu créer entreprise, képp koo gis ci àdduna mu créer société, et ci biir premier recrutement mu gis ni am na ñoo xam defuñu résultat, day séparé wu ak ñoom.
Waaw, kenn amul.
Kenn du ànd ak ku lu du jox résultat. Loolu du nguur kese. Loolu même ñi koy kaas xam nañu ne logique, ñi koy kaas xam nañu li ñuy kaas logique. Loolu moo tax boo créer entreprise, nga am stagiaire, bu defee stage benn weer ba 3 weer, bu fekkee mun na nga maintenir ko, bu fekkee mënul nga jox ko attestation stage am mu dem, parce que satisfaire la. Faneen fu mu demaat xëy na dina mus a dajeeg koo xam ne dina satisfaire kooku. Même gouvernement aussi, bu fekkente ni bii da nga ñëw nga fekk ci sa ministère 1000 nit, nga xool banqaas yi nga xam moom moo bootu ci sa ministère, nga xool direction bu nekk ñaata nit la soxla pour mu dox. Bu soxlaa 10 nit, nga fekk fa 40 nit, dee ni gars yi dafa leen ma audit. Bu ñu génnee les responsables ba noppi, ñu mat juróom-benn, yeneen ñeent ña fa nekk di nga leen ni mais xoolal leen ma compétence wala xoolal leen ma diplôme, parce que nit ki mën na sa am diplôme te du am compétence. Mun nga laaj chef service bi ni ko ñii nii, kii am na diplôme bi ak bii ak bii, kii diplôme am fii la yam, mais ñoom ñaar kan moo la gën a defal résultat? Mu ni kii, nga maintenir ko, ki ci des nga bàyyi ko. Mais mënoo di fay 1000 personnes yoo xam ni amul lu ñu la rendre. Mbubb boo ko solee jékkul, doo ko solal keneen. Loolu ni mu mel ci état la mel ci keneen. Et Birame Souleye Diop est très clair. Bu ñu defee audit, dafa am cabinet d'audit yoo xam ni loolu mooy seen liggéey. Bu ñu defee gis ñi nga xam ni amal nañu ministère bi njëriñ, ñu téye la ñu liggéey. Bu ñu gisee ñoo xam ni amaluñu ministère bi njëriñ, ñu séparé wu ak ñoom. C'est pas la fin du monde. Da ngay dem chercher ji leneen pour liggéey. Xalifa, nit ki du jënd bàmmeel fenn. Nit ki dafay dox selon moom compétence am ak capacité am ci fépp fu mu nekk. Bu fekkee fa mu nekk amul capacité bu ko permettre moom ci côté à son niveau, moom moo war a bàyyi balaa ñu ko wax bàyyi. Bu fekkee fa mu nekk itam gis nañu ni amul compétence bi, mais il faut que ñu bàyyiloo ko. Mun nga am capacité yow ci sa jëmmu bopp ak sa yéene ak sa def-def, mais satisfaire kii la soxla, muy sa compétence des na ci moom selon moom jugement bi mu ko jox. Mais loolu amoo ci pexe. Donc gouvernement bi li mu def, loolu mooy démarche bi, parce que recrutement abusif bi amoon poste, bi amoon LONASE, bi amoon COUD, bi amoon faneen ak faneen ak faneen, jël leen def leen ay nagu rattukaay woo xamante ni bii ku ñëw dékk sa bàkku ba mu fees nga dem, keneen ñëw dékku bàkkoom. Loolu du dëgg, du yoon. Am réew dafay am ni muy doxe. Te gis nga conséquence bi nga xam ne moo am ci, Xalifa, recrutement abusif yu jaaduwul yooyu. Li muy tënk ci doxaleenu entreprise moo bëri. Li mu ciy tënk moo bëri, parce que gis nga bu fekkee amul recrutement yooyu, Xalifa, société bi jël li mu antan, def ay résultats, rattul jibey gouvernement bi, mais dafay permettre gouvernement bi am faneen fu mu investir. Tey boo xoolee fu mel ni poste, ñaata banqaas moo bootu ci poste? Ay poste finance, poste wan, poste nangam, poste, c'est-à-dire que dafa antanoon li mu bootoon bu jur yeneen.
Mais bi ñu ko sàgganee ci recrutement bu teguwul fenn, foog mu impacter ci société bi. Te loolu ni mu mel poste, noonu lay mel ci yeneen i société. Am na ñoo xam dañu leen a arrêté, mais ñoom tey mun nañu bokk ci foule bi di kaas. Mais koo ci teg ci plateau ni ko explique ma yow sa cahier de charge, yow lan nga doon liggéey ci société bi nga nekkoon, du la ko wax. Parce que dina am kerse wax la ko. Khalifa, demal ci direction yi. Nga xool directeur cabinet am, ñaata nit ñoo fay nekk. Da ngay gis lu ëpp 30 personnes yoo xam ne benn job dong la ñu am: cabinet maire laa nekk wala cabinet DG laa nekk. Mais cabinet DG pour faire quoi? DG mën na am ñetti nit yoo xam ne chaque jour am ku ko demal ngénte, ñetti nit yoo xam ne chaque jour am ku ko demal dëj, ñetti nit yoo xam ne chaque jour am ku ko demal mariage, ñetti nit yoo xam ne chaque jour ñii ñu ngi ci bunt bi, ñii ñu ngi ci protocole bi, ñii ñooy ay nettalikatam, ñii ñooy ay dóorkatam, ñii ñooy ay jaykatam, ñii ñooy ay taggkatam. C'est-à-dire phénomène boobu la ñu war a bàyyi, Khalifa. Loolu la ñu dem ba miinal ko Sénégal ak suñu bopp. Yow DG dafa war a am ku koy demal dëj wala ñu koy demal dëj, ñu koy demal céet, ñu koy demal ngénte, ñu koy tagg, ñu koy nettali sil, ñu koy wax ñi koy xeex. Sans compter ñi nekk ci dóorukaay yi. Koo wax mun la maa ngi cabinet DG. Loolu mooy lan? Lu mu tudd? Yu mel noonu tey wax naa la am na ñoo xam boo leen tegoon fii ni leen lan moo nekk seen job ci cabinet DG, duñ la ko wax.
Duñ la ko wax,
Mukk ci àdduna, parce que xamuñu ko. Parce que amuñu job boo xam dañu ko définir ni diw mi lii lay liggéey. Bu dee nag ñi ci am xel te sérieux, bu DG wàccee dañuy démissionner. Ñi ci amul xel, sérieux wuñu, bu DG wàccee dañu fay continuer mooy boo leen laalee ñu yuuxu. Mais xam nañu ni képp ku am compétence, société ba soxla la, nga bokk ci élément yi tax société ba def ay résultats, wàññiwuñ ci kenn. Mais amoo compétence, amoo métier ni qualification, dañu la jëloon dugal la cabinet DG donc bu fa DG nekkatul da ngay wàcc. Sans compter yeneen branche yoo xamante ni bii da ngay ñëw ci bureau fekk fa benn machine. Ñeenti nit nekk fa, lu ñuy liggéeyee? Direction bi jëndul ay machine wala ña fa nekk ñoo amul compétence, liggéey amu fa, loolu jaru ko. Donc il faut ñu rationaliser waat ci wàllu recrutement, parce que jëlee nañ la fi ngay liggéey tey, ça ne veut pas dire que nekkoo sénégalais wala dootoo liggéeyee sénégalais. Tu es un père de famille, fi nga doon liggéey jóge nga fa, va chercher beneen job. Et mun nga am beneen job bu gën bi nga nekkoon, mais doo ko jël diaboliser ko, mel ni foofu moo nekk fin du monde, nga commencé di saaga guddi, di saaga bëccëg, di duural. Xam nga duural muy wax, waxal nit ki loo xam ni du loola mooy li am, du loola mooy li tax mu def li mu def, te ni nga ko waxee defewu ko noona. Yu mel noonu la ñu war a génn Sénégal. Te gis nga ni ko Birame Souleye Diop waxe, audit boobu ñu war a def noonu ci personnel yi, yeneen ministères yu bëri dañ ko war a def, parce que it nag am na ay ministères yoo xam ni boot nañu ku nekk. Te la ñu leen boote du yoon. Xam nañu ni ñi amuñu benn qualification, xam nañu ni ñi liggéey yu ñu, xam nañu ni amuñu benn xam-xam. Mais yooyu foog ñu jële leen fa, ñu dem uti beneen liggéey, réew mi tegu ci yoon. Ku nekk la ñu lay fay nga mérito ko, ku nekk nga contribuer ci liy tabax sa réew. Donc du ministère boobu, mais maa ngi koy interpeller en même temps. Moom ministre bi, bu noppee ci personnel bi, na xool itam ci licence d'exploitation wu carrière yi.
Ah, surtout.
Bu ci noppee, na xool itam ci usine yi defar ay ciment ak carrière yi, ni ñuy exploiter liggéeykat ya fa nekk. Mu collaborer ak nattangoom bi yor lu jëm ci wàllu emploi, ñu jéem a soppi situation wu liggéeykat yi, parce que loolu dafa bokk ci projet bi, bokk li Sénégalais yi yaakaar ci ñoom. Muy foog nañu ni ni ñu doon exploiter Sénégalais bi, di ko liggéeyloo guddeeg bëccëg, di ko fay salaire bu misérable, di ko liggéeyloo toute une journée, 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon, mu yendu ci naaj wi ak liggéey bu diis bu ko dul jox benn opportunité. Dafa am ay liggéey yoo xam ne, Khalifa, amul opportunité, c'est-à-dire jamais doo am contact direct ak nit. Contact direct ngay am ak produit yi ak machine yi. Yow da ngay xëy dugg fi ngay dugg, boo génnaatee da ngay dugg oto ñibbi. Amoo benn yoon contact ak nit ñi pour permettre la nga am benn opportunité pour mën a lijjanti yenn soxla yi, mën a faj yenn soxla yi, mën a dajeek fu sa wërsëg nekk ci ay nit.
Mais dañ leen di téye, di leen liggéeyloo liggéey bu metti, te duñu am benn opportunité ni ouverture. Yooyu itam nañ ci bàyyi xel, surtout moom secteur bi mu jiite, moom Birame Souleye Diop. Bu xoolee ci ñiy liggéey te waruñoo liggéey, ñu def audit ba wàññi leen ba noppi, na xool itam ci secteur boobu ni ñuy exploiter liggéeykat yi. Ñi nekk Ciments du Sahel ñu ngi bëgg a dee. Ñi nekk, dégg ngeen village yi nekk ci wetu Dangote, jàmbat yi ñuy jàmbat, mboolem engagement yi fa Dangote defoon mu ngi ciy commencé reculer léegi, bëgg a def comme ay nattangoom. Te loolu du jàll. Mu veillé ci. Waa GCO, gis nga li ñuy def. Muy ñuy exploiter zircon.
Zircon.
Gis nga ICS, la même chose. Sans compter carrière yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal, Lyndiane, Sindia ak faneen ak faneen, mais sans compter aussi toolu jàmbur yi ñuy exploiter def ko ay carrière. Nga xam ne loolu moom Birame Souleye Diop ak Balla Moussa Fofana dañ ci war a liggéey, muy ministre de l'environnement, pour ñu veiller bu baax ci anam gi ñuy exploiter carrière yi, fan la autorisation yi jógee ak anam gi ñuy bi ñu koy defee, ban impact la mën a am ci environnement bi. Da ngay dem ci àll bi, gis ay tool yoo xam ne kenn mënatu leen jëfandikoo, yàq nañu yaxet ci caprice benn nit bu amus tuut, am benn mbokk bu nekk ci justice, am benn kayit bu mu lijjanti, am fu muy jaar ak ñi koy contrôler di leen neexal, jël ay nit jox leen ay pelle, taxawal ay camion ñuy tibb suuf si ba tool ba mujj nekk benn kàmb boo xam ne dafay effacé wu ci carte bi complètement, te doo gis lu ci waa dëkk ba am. Ñii borom tool ba moom doo moo ci tibb ay millions. Xeet yooyu noonu ministère war nañ ci taxaw, te bu ñu leen signalé ñu bàyyi ci xel. C'est-à-dire loolu dafa am solo, bu ñu leen signalé nañ ciy bàyyi xel et yónni ay mission di laajte. Li ma dégg ñu koy wax gox sangam, jafe-jafe yi gox sangam di dund te ñu koy wax, vérifier leen ma, xoolal leen ma ba xam ni ñu ko waxee noonu la amee wala déet, ban impact la mën a def ci ak yàqute te mu concerné man sama ministère. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu environnement, liggéey bu metti la am. Environnement du keewu gi dong de, du àll bi ñuy dagg kese, mais àll bi ñuy gas, carrière yi ñuy gas ci anam boo xam dafay yàq environnement bi, mu war a am directement coordination digganteem ak ministère bi yor lu jëm ci wàllu mine, pour ñu jéem a trouver solution ci wàllu boobu. Tey boo jógee Sindia di dem Thiès, aw ci tali boobu, pratiquement garab taxawatu fa. Parce que poussière bi nga xam ne moo dend ak carrière yi ñuy exploité yàq na lépp lu fa doon verte. Te dëkk yi ñu ngi gën di màgg. Nit ñi di fekk carrières yi, carrières yi di fekk si nit ñi. Ci kanam tuuti mu nekk benn jàmbat boo xam ni, parce que fu ñu bàyyi ci wàllu habitation, muy triangle bi Dakar Thiès, Thiès Mbour. Li fi nekk ci ay entreprises yu ubbi, li ñu fay ubbi ci ay sociétés, surtout ci cat bi Petite Côte. Petite Côte Khalifa, li fay ubbi ci ay société diggante Diass. Boo awee route nationale bi Diass, balaa ngay dugg Diass, maanaam boo génnee croisement Pël ga wala Buux di dem Mbuur, del xool gauche ak droite.
Usine kese.
Ay société, ay société, ay société, ay société ba bi ngay dugg Ngekox. Nga génn Ngexox, ay société, société buy defar lii, buy defar ay moule, buy defar ay casse, buy defar ay briques, buy defar ay nangam. Yooyu yëpp dafay am impact ci environnement bi. Mais exploitation ci mine bi la. Béton bi ñuy liggéeyee, suuf si ñuy liggéeyee dafa concerner ministère bu Birame Souleye Diop. Donc yooyu fokk ñu bàyyi ci xel pour mën a protéger suñu environnement bi, pour nit ñi mën a nekk nekkin bu sell.